Leen ak jàmm. 10 dogal ya tukkee ca conseil interministériel bi nu jagleel mbay mi bari na yéenekaay yu xëy fësal ko seenu xët. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne campagne agricole bi démb la ci ilimaani jëwriñ yi di premier ministre Amadou Ba doon jiite ab conseil interministériel ba ñu tënkee fa 10 dogal. Mu bokk ca ne kilo gerte gi ren 56 dërëm lañ koy jaayee. Nguur gerte fas yéene génne 28 milliards ci xaalisu CFA ngir jiwu wi. Si du Quotidien ne juróom-ñeenti dogal yi Amadou Ba jël démb bokk na ca ne kilo gerte gi 60 yu manqué 4 dërëm lañ koy jaayee. Campagne bi di tàmbali 30 fan ci weeru novembre wi nu jëm. Nguur gi di xaar lu jege 2 millions yi tonni gerte. Vox Populi ni gerte gi daal nguur gi tënk na kilo bi, te itam buñ ko méngaleek daaw benn dërëm képp lan ca yokku. Tribune ne ak génne 100 milliards ngir 1 million yi tonni gerte yeeg lu topp yi ñuy xaar. Góorgóorlooti di baykat bi toog di xaar. Ñi doon xaar université Cheikh Anta Diop bu Dakar ubbiwaat dinañ xaar di ba jëmmi jamono. Bés bi Le Jour mi xëy samp fay làmpam di niit jaar-jaari université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne mbooleem njiitu réew mu fi mas a jaar am nga fa woy woo dul fàtte. Président Léopold Sédar Senghor dund na fa weeru mai atum 1968. Président Abdou Diouf ay année blanche am ak i année invalide am moom itam loolee ko marqué. Président Macky Sall mi fi nekk tey du fàtte weeru juin atum 2023. Budget 2024 la ñuy wéy di woteel ministre yi ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Journal L'Info ne démb Moustapha Diop di ministre bi nu dénk wàllu industrie bokkoon na ca ministre ya fa jaar. Moom mi birime ma ca genn kàddu ga démb yombul woon benn yoon ci moom. Député rawatina ña fare ca kujje gi sonal nan ko ki laaje ki jàmbat. Journal L'As ne moom it muy tontu ak di défendre boppam. Vox Populi ne la ko Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké wax moo ko gën a yëngal, ndax dani ko yow Moustapha Diop waroo nekk ministre te amoo place ci gouvernement bi, ndax nag fii lan la tudd ci léexooru Covid 19 bi te ba tey tegoo ci taabal ji dara lu leer. Ministre bett tontu ko ne moom gannaawam bandang koppar googe aju ci Covid 19 bi amul dara luñ ko ca mën a tuumaal. Moom lépp lu mu ca yoroon dugg na fa mu war a dugg, te ba keroog garab yi di fàq suuf si jalaañoo itam kenn du ko ca jàpp ak 15. Lii quotidien naataangoom bi yore wàllu dëkkuwaay di Abdoulaye Saydou Sow moom itam jaar na ca pencum ndaw réew mi ba xibaar ne am na 1400 bâtiment yu màggat yun war a daaneel ci réew mi. Réew mi ñoo ngi waajal élection présidentielle yu atum 2024. Journal bi ne APR ñoom di xeexoo ci seen biir susu aane xeex bi kay démb la woon. Lépp nag moo ngi tukkee ci Abdou Karim Fofana ma doon yóbbul parrainage seen candidat bi di Amadou Ba. Doxalin nga neexul Abdoulaye Diouf Sarr mi jàpp ne moom Abdou Karim Fofana nekkul délégué régional ci Dakar. Lii tax ba seeni militant doon sànnantey chaise nekkit leneen loo xam ne Amadou Ba war na koo lijjanti. Walf Quotidien réeroo daal am na ci biir Benno Bokk Yaakaar. Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao ñi jël seen yoonu bopp ni gaa yi tàmbalee doxaleek ñoom rafetul neexul. Bougane Gueye Dany itam ni ñu tàmbalee doxaleek moom neexul. Direct News mi ko bind ne moom Bougane Gueye Dany gannaaw bi mu génnee ci tiis wi mu nekkoon dellusiwaat na ci langu politique yi, waaye dafa mel ni kuy déranger. Te itam mel na ni jamono ji moom la gaa yi bëgg a singili, ndax nag gis na ñu koy artu ne des médias jamono ji dañ koy xaxaral ak di ko propagandal. Moom Bougane Gueye Dany ne noppi na ci fànn yépp, xam na li koy xaar, gaa yi ñi jaar na noog moom fu nekk. Li ko ëlëm moo di ne lu tax ñu bàyyi ba waxtu wi ñu koy wax waxe propagande, waaye moom moo ngi toog di xaar. Aminata Touré moo xëy toog di wax ci journal Enquête. Mimi bàyyilul dara gaa ñi fi nekk, wax na ci élection yi, wax na ci parrainage bi, wax na itam ci wàllu yoon bay samp laaj ne digganteem ak président Macky Sall kan moo ci war moroomam. Aminata Touré ne li muy ñaax gaa ñi fari ci ku jegi moo di ne keroog élection présidentielle yu atum 2024 bu deuxième tour amee nan xool ki ci gën a jekk ñu jàppale ko. Way jur yi doon jàppale seeni doom ñuy jël gaali looco yi di jaar ci géej gi ci la L'Observateur xëy di wax. Journal Rue 15 angle corniche bi yaay yi yabal seeni doom ñuy jël mbëkk mi la xëy defum enquête ak di xibaar lan ko dugguloo. Yéenekaay bi ne ca école Tafsir Demba Sall ga ca Mbuur itam élèves ya fa dàqoon a jàng jël nañ gaal yi ba dem. Tribune yéenekaay ne am na itam 68 doomu aadama yu jëloon gaalug looco déqee ca jogo bu leen ay touriste jàppalewul woon làmbaay ñaaw. Li rafetul te doy waar dëgg ca Médina Gounass ga ca Géejawaay la xewe. Les Échos yéenekaay moo ko xëy bind ci aw xëtam. Journal bi ne benn paa bu am 85 at moom lañ fa bett xale bu jigéen bu am 8 at mu koy jàngal àdduna.
Lu dul anam gi nga xam ne moom lañ leen di fajee moo jagul.
Waxoon nañ leen hôpital bi boo leen ko tëjee malade yëpp dañuy faatu. On l'avait dit, waxoon nañ ko wala waxuñu ko, mais l'histoire nous a donné raison, jox nañu dëgg. Hôpitaux yi c'est surchargé. Foo dem hôpitaux yi, cliniques yi maara day taale. Mais clinique ñen ñëpp am moyen clinique. Hôpital Aristide Le Dantec, dem leen hôpital Aristide Le Dantec, conteneur carte d'identité la ñu yor. Donc encore une fois, tëjum hôpital crime la, il faut ñu wax ko, c'est un crime.
Waaw, que nous condamnons, dañ koy naqarlu.
Liggéeykatu hôpital Aristide Le Dantec dàquñu benn yoon amal ab sitting ngir ñaawlu taxawaay bi nga xam ni moom la direction générale bi taxawee.
Li xew ci direction hôpital Aristide Le Dantec, il faut ñëpp, il faut Sénégal yëpp xam ko, du dëgg, du yoon. Moo tax nous interpellons le ministre de la Santé par rapport à cette situation. Elle doit réagir. Bu réagir, sitting la ñuy organiser ministère de la Santé. Camarade, d'accord ngeen pour ñu dem sitting? On va aller là-bas.
Kuréel gii nga xam ne moom la ñu duppee Collectif pour la défense et la sauvegarde de l'hôpital Aristide Le Dantec di laajte tamit ni ñu nekk di tabaxee hôpital boobu ñaata la, ba xam tamit 3 hectares yi nga xam ne moom la ñu waxoon lan lañ ko fas yéene def.
Ñeneen ñu fas yéene wane seen naqar di collectif bu interministériel, maanaam agent yu liggéey ci administration foofu ca ministère yi nag, ñoom it dañoo bëggoon amal seen doxum ñaxtu, waaye préfet moom moo ko daal di tere, ne nag loole boo amee mun naa tagga tembel dem beeg dikk bi, waral sax ba ñu fas yéene soppi ab doxalin. Waaye nag agent yi nag ne duñu mës a bàyyi li ñu sëmbut ci wàllu xeex, ndax daal dañoo déposé wala fas yéene déposé beneen demande. Li ñu nag bëgg mooy audience ak njiitu réew mi. Ki yor seeni kàddu, coordonnateur boobu le collectif di Oumar Darame ak Ami Ngom.
Préfet bi nag dafa prétexte ne itinéraire bu ñu jël, nga xam ne dañ ko fas yéene woon tàmbali rond-point Jet d'eau ba terminus Liberté 5, mun na donc andi ay jafe-jafe ci circulation bi. Loolu nag gis nañ ne donc alibi la rek pour que suñu marche bi ñu bañ ko autoriser, pour décourager collectif bi ñu bañ a poursuivre seen plan d'action yi nga xam ne teg nañ ko pour que gouvernement bi mun ko satisfaire. Ñun nag duñu bàyyi tey, duñu bàyyi ëllëg. Dès la semaine prochaine, lundi incha Allah, dinañu déposer beneen demande de marche. Cette fois-ci nag ñu ngi tànkaafu préfet ne ko su ko autorisé wul, ñun dinañu fexe ut d'autres stratégies. Bañuñu sax ba def doxu ñaxtu buntu Assemblée nationale. Loolu rek ñu ngi woo gouvernement bi nag mu saafara suñu tawat bi nga xam ne ñu ngi koy dund au niveau interministériel. Bokk na ci généralisation indemnité de logement ak fay prime de prudence chauffeur yi, xoolaat donc contractuel yi seen statut ak décisionnaire yu nekk fonction publique. Ba pare ñu xoolaat suñu condition donc yu nekk di dund au niveau de Diamniadio.
Forum social sénégalais na moom it am na lu ko metti ci tekkaaral bi nga xam ne kilifay réew mi ñoom ñoo ko nekkee, jëm nag daal ci gàllu locco yi nañu koy jëlee di wutale biti réew ba ay bakkan di xot ci géej gi. Ñoom nag di Forum social daal jàpp ne daal war nañoo indi ay saafara ngir loole daal di dakk. Mignane Diouf moomay coordonnateur ba ak Pape Ibrahima Ndiaye.
Dañ fi nekkoon ak yéen doon waxtaanee li nga xamante ni moom ci li ñuy wooyee mbëkk mi, maanaam gaal yi di dem di génn ci biir réew mi di dem côté Espagne. Mooy yooyu yëpp ñu ne daal nañ xool li nga xamante ni moo mun a tax ñu mun koo arrêté. Mais ñu gis itam ne yooyu yëpp bi mu amee, gis nañ ni daal daanaka dafa mel ni mbir mi ñun suñu wàll xam nañ ne suñu wàll vraiment dañ ci bëggoon, dañ ci waroon a wax ci yooyu jamono defuñ ko waroon a def. Gis nañ itam ne am na ñu wax ni état bi li mu ci waroon wax ci ni mu ko waroon a waxee xëy na yeggu ci. Jóg tukki bokk na ci àq ak yelleefu doomu aadama. Itam xam nañ ne doomu aadama doonul ko xamante ni dafay toog toogaanu benn béréb. Ça veut dire que ni doomu aadama Yàlla da ko bind pour que mu doon doxkat, maanaam li ñuy wooyee l'homme est par excellence un animal migrant. Dès l'instant qu'on est un animal migrant, il faut admettre donc qu'on doit voyager, on doit organiser le voyage, on doit organiser le déplacement de ces populations, et loolu c'est du rôle de nos États. Waaw, defe naa ci solution yi itam bokk na ci que état mën a waxtaan ak sunu partenaires yi pour que ñu ñuy joxe visa yi doon loo xamante ni itam ku ci soxla mën cee yegg ci anam yi nga xamante ni moo gën a wóor. Tey na bu ñu amoon visa mën nam duñu jël risque boobu, mais visa yi xam nañ ne Europe dafa mesurer, dafa jël ay mesures ne daal léegi visa yi daf koy def façon boo xamante ni dootul nangu nit ñi di ci yegg ci anam yi ni mu gën a yombee. Loolu nag état moo ko mun défendre, état moo ko mun organiser, ndax d'accord nañu ne jóg tukki bokk na ci àq ak yelleefu doomu aadama.
8 heures teg na 8 simili fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñoo ngi ko doon wax sànq ci bopp xibaar yi, campagne bu jëm ci njaayum gerte gi nag daanaka 30 fan ci weer wii, maanaam weer novembre bi ñu ne la daal di tàmbale. Ñu nag daal di proposé 58 mooy kilogramme bi nga xam ne moom mën nañu jaay kilogramme bu ne ci wàllu gerte boobee. Ñu war ko sax daal di valider conseil des ministres. Ci nag jamono jëlee campagne bi daal liñ ci bay mu ngi toll ci 1 700 000 ci ay tonnes ci wàllu gerte ci at wile. Waral nag daal bañ jàpp ne campagne boobee mun naa neex lool. Buñ sukkandikoo ci premier ministre bi di Amadou Ba, mu ngi ci micro beeg Mamadou Mar Ba.
Ci réew mi lépp lu ñu fiy def dañ koy waxtaane, rawatina nag li ñuy def ci wàllu mbay mi. Moo tax ñu amoon benn Bànqaas bu ñu tuddee CNIA, ñu laajoon leen nañ ñu wax njëg bi nga xam ne jàpp nañ ni mën nañu ko wéyal ci at bi. Jàpp nañ ni gerte gi liñ ko war a jaayee du yées, warut a yées 56. Ku mu neex mën nga jaayee lu ëpp loolu, waaye ku jaayee lu ko yées yoon dal sa kaw. Deuxième mesure bi ñuy jël, ñaareelu moo dogal bi ñuy jël, 30 fan ci weeru novembre, mooy weer wi ñu nekk, ci la campagne bi di tàmbali bi ñu war a mën a jaayee gerte. Li ñu sant ministre des finances ak bu agriculture ñu fexe li nga xam ni yoreel nañ ko opérateurs yi, banques yi wax ko fi, gouvernement bi dina ci dox ay jéego. Maa ngi wax ak ministre bi yor wàllu koom-koom bi léegi pour nu mu gën a gaawee ci fan yi di ñëw, lu ñu jot rek nañ ko def foofu pour le 30 novembre jotee campagne bi mën a démarrer. Bëgg nañu ñu def comité de suivi boo xam ne day xool ndax loolu dañoon na fi. Bu boobaa dinañu mën a tax ñu moytu yenn yi nga xam ne mën nañu ko dégg, mooy def nañu nii te waruñu ko woon def, wala wax nañu nii te waruñu ko woon a wax. Ministre des forces armées bu intérieur nañu nag yokk kaaraange frontière bi, ndax bu ñu toll ci yu mel nii ñu bari dañuy fexe génnee gerte gi ci réew mi. Loolu moom mooy réew muy dox. Réew muy dox, bu ñu bayee ren am 1 700 000 tonnes, dañuy am objectif 2 millions wala lu ko ëpp déwén. Xool nag la nga xam ne moo ñu war a may loolu ñu def ko.
Rapport bi fi juróon coow lool ci jamonoy mbas mooy rapport Fonds force Covid 19. Daanaka ni ki dem ci Assemblée nationale, kii di député puis de Abdou Bara Dolly moom moo ko tegaat ci tabal gi, di ci nag au ministre du développement industriel Moustapha Diop jot na ko tontu ne moom amul lu muy tiit wala lu muy ragal, ndax amul benn bànqaas si réew mi daal boo xam ne mos na ko mos a kepp ci lu jëm ci ger ak mbuxum. Leexali moom mi di Moustapha Diop ak Amadou Sabax Ba.
Man amul fenn waroon na fee nekk nag ba dégg li ma koy wax, parce que man amul fenn ab rapport ci Sénégal, fenn foo xam ne da ngeen fa gis ñu bind fa sama tur wala ñu épinglé ma. Mu tam nit laa nag, dañ maa dénk ay ressources publiques. Ressources publiques ku ñu ko dénk daan la càmbar, xool noo ko yore ak noo ko yore. Mais man sama gannaaw bandang du ngeen gis fenn fu ma bind wala dara. Li amoon ci Covid bi, yaakaar naa ne ministre des finances jaar na ci, jaaraat ci. Déjà Covid bi sax, bi ñuy defar masque yi, unité de production de masque amul woon fii ci Sénégal. Bi ñuy produire masques yi, industrie sax waru ci woon a laal. Dana war a produire masques yi d'une manière artisanale. Ñoom ci boppam artisan yi mënuñu koo defar nee nan te fayuñu leen à l'avance parce que amuñu moyens yi. Ba pare day yeex sas ñu nañ ko produire de manière industrielle, à l'échelle industrielle. Ñu jël ko nañ ko produire. Bi ñu koy def, dañoo woote réunion, woo industriel yi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy produire des masques, waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom ba d'accord ne masques yi 400 francs CFA la. Ñu ne ñoom duñu accepter ñu leen di fay. Y avait un comité de fonds force Covid 19. Duñu accepter mukk ñu leen di fay xaalis, ñu leen di fay ay chèques ñuy xaar parce que amuñu moyens. Ñun on était exempté du code des marchés publics. Mënoon nañoo bañ a def benn document, ñu ñëw rek ñu jeere ñoom def, mais defuñu loolu. Dañoo ñëw ñu indi seen i facture préforma, ñu defar ay contrat, defar lépp ba mu leer naññ. Ñu ñëw ñu jox leen avance. Bi ñu avancé, ñëw andi seen i masque, ñu fay leen seen xaalis, ñu indi seen bon de livraison, mu jeex takk. Tey boo demee ci enquête yi, boo xoolee ñin enquête ñëpp, koo ci laaj amu ci kenn ku leex ne jotul xaalisam. Laaj nañ leen ñoom ñëpp, neen jot nañ seen xaalis, livré nañ seen masque. Est-ce que jox ngeen ministre, waa ministère de l'industrie xaalis ger ngeen leen? Amul fenn. Kon man je pense que ne amul fenn loo xam ne tey war nañ koo topp kenn ci koo xam ne mi ngi biir ministère de l'industrie. Bien vrai que nag man kenn cité wu ma ci un rapport, mais man j'endosse tout ce que le ministère de l'industrie fait. Am ma ci lu ma ci làq wala lu ma ciy daw. Donc dossier mi ngi justice à la justice de régler les choses.
Ñu des ak moom mi di Moustapha Diop, ndax ministère am lu jege 17 milliards lañu daal di wooteel budget am ngir 2024, jëm nag ci lépp lu industrie ak suqali industrie wala sax entreprise yu dëggee yu dëgg yeeg yu dëggi doomu yi. Muy nag yokku ren jile 4 milliards ci budget. Waaye tamit lu jëm ci agropole yeeg plateforme Diamniadio bokk na ci li nga xam ne jot nañ ko fa waxtaanee digganteem ak ñi di député yi. Amadou Sabar Ba moo ñu koy leeral.
Industrie, ban pàcc la am ci PIB bi, secteur informel bi, entreprise locale yi nekk ci réew mi nga xam ne ñu ngi nërmeelu, territorialisation politique publique yi ak lajj la ci député yi nemmeeku. Li nga xam ne mooy agropole yi, député yi bokk ci kujje gi laaj nañ ko. Mujj gi sax ay attaques yu bari yoo xam ne Moustapha Diop jot na ci, waaye da leen doon reetaan rek. Moom jëwrin bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum industrie, ba mu jëlee kàddu njëkk naa tontu ci agropole yi, bay wax ne bu sud ak bu centre fi mu toll nii lépp yemb na ndax financement bi taxaw na.
Agropole yi, état Sénégal dans le cadre du partenariat du développement inclusif et durable dafa signé ak benn convention ak ONU pour mettre en place cinq agropoles. Benn agropole bi muy agropole sud, nga xam ne mi ngi couvrir Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Financement bi BAD ak BID indi ko, mu toll ci 57 milliards de francs CFA. Ñu ngi ci agropole centre bi, pratiquement sori na parce que ñi ngi woon ci boucler leen étudier lépp pare na. Financement bi également boucler leen ko pare, mi ngi toll ci 163 millions de dollars.
Ci lu soxal plaque industrielle bu Diamniadio, jëwriñ bi ñu dénk wàllum industrie wax na ne liggéey wa dana door balaa atum 2023 bii di jeex.
Bu plateforme industrielle de Diamniadio, ñu ngi ko war a inauguré le 5 décembre, moom la ko président Macky Sall di inauguré. Te foofu jàpp naa ne képp koo xam ne xamoo fan la industrie Sénégal toll, boo fa ñëwee ba jaar ci plateforme bi, di nga xam ne Macky Sall changé ne xar kanamu industrie, te ñëpp doon xam ne vraie révolution industrielle am na foofa.
Leneen loo xam ne député yi laaj nañ ko ci am muy société Sodesca, ministre bi wax na ne fi mu toll nii am na benn repreneur local ak projet bi di Pharmapolis. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum industrie Moustapha Diop di fàttali député yi ne leen Sénégal mooy ñetteelu réew fii ci Afrique ci wàllum industrie.
Mu ngoog beneen ministère di ministère des forces armées bu Oumar Youm, moom it daanaka budget quartier Barak ca Liberté 6 extension nag dañ leen fa jëlee, ña fa yeewoo ñu jëlee leen yóbbuwaat leen ci ay immeuble la saxwul seen ancienne wala seen dëkkuwaay boobee. Ñoo naqaru nal ñu tamit naqaru daal li nga xam ne am na ci, ndax am na ñoo xam ne ba tey amuñu fa ñu ne, ñu ngi rek wër di wut fa ñu nekk. Reportage foofee Khoudia Dia.
Ay bulldozer yuy toj ay kër yu yàqu fi ci quartier Barak bu Liberté 6, dara desatu fi.
Tey ndekki wuñu, añuñu, amaguñu fu ñu fanaan.
Ñi fi dëkkoon ak néew doole lañuy xoole lii di xew. Ak benn kanam buy feeñal coono ak ñàkk nelaw, Yaya Diallo mi boot saagam mi ngi ñuy xamal.
Dem ci guddi ñu ñëw wàcce courant bi yëpp, fil yi ñu dagg ko, ñu jël compteur yi 7 heures ñu ñëw fermer yoon. Am ñoo xamante ne génne nañu seen bagage tuuti, am ñoo xamante ne kawam toj.
Lu ko soriwul dara, benn groupe bu jigéen ñoo
Ñoo ëpp ñi dugg sax. Lii jaaduwul, ñu ngi def affaire ségrégation ci immeuble yi.
Fama mi police yi jàpp doomam mi ngi ñaawlu li ni mel.
Tey nag am nañu lu ñu metti, am nañu lu ñu jaaxal. Commandant jafandu ci sama tubéy doom bi, mu ne nañ ko embarqué, ñu dugal kooku, jàppante na jàppante bu metti, ñu jiital xale bi ak kañ doon door papam, ñu ñëw dugg ci ñeent lañ, ñu yóbbu leen.
Ñi dëkk fii ci Barak bu Liberté 6 ñoo ngi woo nguur gi ci ñu dimbali leen ndax.
Ay père de famille lañ fi yëkkati yoo xamante ne nii tey ñu ngi ànd ak seeni njaboot, amuñu fu ñu dugg.
Mu ngoog ñu wotali fooy fii ci Médina, commune bu Médina nag ña fay faral di dem dal gis nañ ne daanaka yàgg na liggéey bañ fa tàmbale ngir ci wàllu assainissement, 4 at tey dara doxu fa, waral sax ba dem beeg dëkk bi daal di perturbé wul loolu. Reportage foofee Omar Mbow.
Médina di ab quartier bi nga xamante ni boo seetloo goudron yi deux tons la.
Dañoo xëy benn jour rek gas tali yaxa yaxet.
Ay travaux assainissement yi ñu tàmbali woon ci bile commune ba léegi agale guñ ko.
Depuis 3 ans 4 ans mi ngi nii, booba léegi mënuñu ko defar.
Loole nag nekk avantage ñeel borom charrette yi nga xamante ni dañ fay tuur ay gravats ci bu guddi jotee.
Waaw, dañ koy tuur pour mu nëbbu tuuti daal. Ñëpp gars yi mooy loolu, dañu ubbi seen foos.
Ci yoon yi nag fi ci Médina ay atelier menuiserie moo am daanaka foo tourné. Ca wet ga nag xale yi dafa jouer football, mu nekk nag lu àndul.
Sunu liggéey yenn saa dañuy tuuse de, ah dañuy ñëw ba côté yi nii, comme côté bi waaw, sa oto yi dañuy jaar fii nii, looloo tax ñu ñëw ba fii nii di ko def.
Xale yi dañuy football fii di jéggi poto poto ndox yi tooy yi, yaa ma gën a xam quoi.
Askan bu Médina mooy woo entreprise assainissement bi nga xamante ni moom moo war a defar commune bi, kon mu jeexal ko ci ni mu gën a gaawee ndax ñëpp am jàmm.
Daal rafetul daal, war nañ ko defar daal canal yi daal, wax dëgg yàlla.
RFM
Ñu dem tàggatu ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu dooree ko ak football. Ligue 1 bu Sénégal dina door tey ci samedi bi juróomeelu bëccëgam 16h30. Benn match moo am ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Teungueth FC bi nekk ñaareelu place bi di dalal leader bi di Dakar Sacré-Cœur, am 10 poñ. 2 poñ kon la ëppale Teungueth FC. Ñaari équipe yi ginnaaw ñeenti bëccëg kenn amu ci défaite. Ligue 2 bi moom it tey lay door juróomeelu bëccëgam ci samedi bi. Ñetti match moo am ca stade Caroline Faye 16h30, Demba Diop FC Ñaari Tali, stade Maniang Soumaré Amitié FC Snaps Excellence de Thiès. Ca stade bu Parcelles Assainies, RS Yoff mooy dalal Kër Madior. Résultat championnat bitim réew ca France, 13e journée bi, ci ndorteel bi Paris Saint-Germain moo daan AS Monaco 5 bal ci 2. Ca Arabie Saoudite, 14e journée bi, Sadio Mané toogoon ci banc Al Nasr, waaye ñoom ñoo am ndam seen digganteeg Al Okhdood 3 bal ci dara. Cristiano Ronaldo ñaari but la dugal ci match boobule. Sunu gaynde yu Sénégal ci wàllum football moins de 17 ans yi ñibbisi nañ démb ci Ndakaaru ginnaaw bi leen France éliminé ci huitième de finale Coupe du monde bi. Sénégal sax recours bi mu dugaloon ca FIFA nee nañ léegi bàyyi nañ ko, ndax FIFA moom it génnee na bataaxal ngir wax ni réclamation bi di mel mun nga ko def laata ñuy door compétition bi, maanaam 5 fan laata kon match bu njëkk bi. Fédération sénégalaise bu football kon di wax lu tax ñoom ñu dindi seen recours boobule. Ñu déglu si Seydou Sané mi ñu dénk seen kàddu.
Je trouve regrettable le
Njaakre ak mbetteel laa am ci ni nga xamante ni moom la li ñu defoon ci def recours ci joueur bi ñuy woowee Yanis ca bokk ci équipe bu France nag noonu la demee. Man njaakre laa ci am. Ñun nag buñ ko defee dafa fekk ci ay article la ñu basé wu. Ci yile article nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom compétition bi, ñoom ñoo ko bind. Donc amul dara li nga xamante ni dañ ko inventé. Li nga xamante ni moom la ñu njort ne nag am na infraction ci équipe bu France am na, waaye nag France ñëpp xam nañ ne réew bu mag la, réew football la. Ñun nag comprendre nañ ci li nga xamante ni nii la mbir mi demee. Fi mu ne nii dañuy daal di dawal compréhension rek force olympique, xool nu ñuy doxalee ci wàllum dal ak tey ci mbir mi, rawatina nag ci li dox ci diggante réew yi. Ci loolee lépp nag, Fédération sénégalaise bu football daal dina teggi tànkam ci li nga xamante ni moom la ameloon ci recours ci lu jëm ci équipe de France boobu ak ci joueur boobu. Ñoo ngi laaj nag FIFA nangu li nu mel. Ñoo ngi ñaanal équipe yi nga xamante ni daal dinañ qualifié wu, ñu def mujjanteel bu rafet. Te it ñoo ngi rafetlu bu baax ak it di jaajëfal waa Indonésie mi dalal bi les compétition ci ni ñu accueillir Sénégalais yi. Ñoom nag daal dinañu xamle ne ñoom waa Indonésie bëggoon nañu gis Sénégal sori ci bile compétition, waaye Yàlla li la dogal.
Et qui ont souhaité voir le Sénégal aller plus loin dans la compétition.
Seydou Sané kon kii di Omar Mbow moo tekki ay kàddoom nekkoon ci micro Babacar Fall. Quart de finale Coupe du monde des moins de 17 ans bu football door na kon démb ci ajuma ji. Allemagne moo daan Espagne 1-0. Argentine daal di éliminé Brésil, daan ko 3-0. Nañ ko wéyal ci samedi bi: France Ouzbékistan 8h30, Mali Maroc bu 12h jotee. Affiche bu njëkk demi-finale yi dina dox diggante Allemagne ak équipe bu Argentine. Sénégal mu ngi waajal kon li di éliminatoire di ñaareelu tour ci wàllum CAN jigéen ñi 2024 bu football. Gayndew Sénégal Égypte la ñuy dajal le 30 novembre stade Lat Dior de Thiès. Match retour bi nañ ko amal le 5 décembre ci Caire. Équipe bu jigéen ñi ci wàllum football ci Sénégal, ñoom quart de finale lañ toogoon ci CAN bi passé. Nañ jëm kon def résultat bu baax fii ci Sénégal laata ñuy dem jéem a jëli qualification bi ca Caire. Ki leen di tàggat di Mame Moussa Cissé, ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Waaw, donte équipe Égypte bi demuloon Coupe d'Afrique bi passé, xam nañ ni football Égypte moom si jigéen ñi at yi si ginnaaw yëpp football boo xam ni la da doon def résultat yu baax. Donc ñu xam ni équipe bu baax moom mooy jéem a dellu si waat si compétition bi pour jéem a qualifié wu. Li nga xam ne moom la ñu xam nag si football égyptien bi moom mooy football Maghreb bi, lu mel ni Tunisie, Maroc ak Algérie. Football boo xam ne la football bu technique la, ay joueurs yu am technique nañu doon, ay joueurs yu am gaaw, yu mun a daw, yoo xam ni si espace yu ndaw dañ si mun a paasante, dañuy bëgg téye ballon bi, jouer, construire jeu bi. Mais li nga xam ni moom lay wax tout le temps rek moom mooy match moom, man li may gënal moom mooy ma basé wu si nga xam ne moom mooy samay point fort. Te tey jii nii xam nañu lan mooy force équipe Sénégal, xam nañu yenn moyen nañu war a utiliser bu fekkee dañuy football ak équipe bu mel noonu. Et incha Allah dinañ ko jéem a mettre en place pour que Égypte qualité yooyu nga xam ne am nañ ko, ñu bañ ko mën a utiliser suñu kanam ci match bi pour ñu mën leen a gagner fii d'abord à Dakar et dem wuti qualification bi incha Allah Égypte.
Moussa Cissé, sélectionneur équipe nationale bu Sénégal ci football ci wàllum jigéen ñi, di daje ak waa Égypte le 30 novembre bi ñu jëm. Association nationale bi ëmb promoteur lamb ci Sénégal di kon fàttali njiiti réew mi ci dige yi mu defoon, di sakku kon ci ñi ko war a jëfee ñu def ko, ndax nee nañu kon 500 millions la ñu waxoon ni FONGIP foofu lay jaar kon ngir mu egg ci ñoom. Waaye ba fi mu toll nii dafa ko dara, ba tax na promoteur yooyu kon di yëglu, ñoom it di sakku kon ñu fal ki jiite arène nationale, su ko defee yorin bi gën a ñoŋ. Sunu sukkandikoo kon ci kaddu Pape Abdou Fall, jiite association promoteur de lutte yu Sénégal, ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Manque de gestionnaire bi dafa am benn effet bu mu def ci installation yi, def ko ci structure bi. Ñu ñaan président de la République ak ministre des Sports ñu gestu arène nationale bi balaa béy wéy mbuus, parce que nag ñun fu nekk ni amatuñu fenn foo xam ni war nañu fa mun dem di wuti arène wala di wut fu ñu mën a tëgge làmb. Fii la ñu am. Liy jaadu mooy ñu gën ñu ko protéger loo. Président de la République du Sénégal daf ñu invité kuréelu làmb yépp, jëloon ci ay décision nag yoo xam ni da ko jagleloon promoteur yi. Ci décision boobu jagleloon na promoteur yi benn fonds pour jàppale leen Ñu mën di tëgg làmb, fond bi doonoon 500 millions. Mu waxoon benn mutuelle boo xam ni danañu ko jàppalee monde làmb pour que bu ëllëgee mutuelle boobu mën di taxaw. Amoon na benn coopérative habitat boo xam ni it waxtaane woon nañu ko. Boobu ba léegi nag, monsieur le président Macky Sall joxe ay instructions. Yàlla dafa def daje nañu ba amoon na ay promoteurs yu dugaloon seen dossier, ñoo xam ne seen ay làmb ñëw na juste na. Donc da doon jaadu tey ñu daje wax ci loolu. Waaye nag ca diggante ba jëfe nañu ba yegg si foofu, kon li ci des bariwul. Di ñaan Yàlla rek soxna si Néné Fatoumata Tall bii door a yegg si mu gaawal mbir yi ba suñu doomu ndey yi ci liggéey bi ñu nekkoon ñu daldi ciy continuer.
Mu jeexale ko ak handball ci jigéen ñi, waxtaayu Coupe du monde bi. Sénégal kon doon amal jongante xarito digganteem ak France démb. France moo gagné 32-19. Suñu gaynde jigéen ñi nañu amalaat tey ci samedi bi beneen jongante xarito seen digganteek Cameroun. Basketball ci góor ñi, FIBA Afrique kon xamle na poule éliminatoire Afrobasket 2025. Sénégal nekk ci groupe C bi, ànd ci Cameroun ak Rwanda ak beneen ñetteelu adversaire boo xamante ne kon dinañ ko confirmer, moom ci zone 3 bi wala zone 4 lay bàyyeekoo. Fii lañu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam.